Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Xam ne boo ko xoolee xam ne lii du, c'est pas naturel, du entraînement moo ko jox. Peut-être que dafa jël ay vitamines ou je ne sais pas, ay produits yu nga xam ne daal tax na mu yokk. Mais loolu di nga am volume, mais doo am force. Masse ak force bokkul. Et dans ce combat, Ada moo ëpp fraîcheur, moo ëpp doole, moo ëpp vivacité, moo ëpp rapidité. Et en plus, tactiquement, dafa xool li Liss mën mu xañ ko ko. Mooy Liss bu la dooree main gauche bi, bu la dooree gauche nga pare. Ada day bëree ñaari tànk, day bëree gauche, day bëree droite, mais tax tey mu jiital tànk droite pour empêcher Liss mu utiliser main gauche am. Foofu dafa tëj force Liss, muy force de frappe gauche bi, tëj ko ba pare wàcc. Bi mu wàccee def demi flexion dem ci tànk yi, li lay woon ne am na doole, dafa sukk. Bi mu sukkee dafa pivoter ak moom, takk ko, bàyyiwu ko benn yoon, enchaînement la def ba dëj ko mu toog. Loolu doole, technique, rapidité, vivacité ak puissance moo koy def. Ada a été meilleur.
Mais tey ñu mu bëree.
Merci, merci.
Salaamaaleykum.
Sama yaay daa feebar.
Waaw, combat bi rek, combat bi rek, waaw.
80 000, 75 000. Maire bi dee mu jox ma mbuusu këyit. Man su ma feebaree Dubaay laa jëm. Gris Bordeaux nee na ma. Gris xaw na maa rey tey. Gris nee na ma lu looy wax médecin, ma ne ko médecin bi li ma wax laa lay wax. Sama yaay daa feebar. Or scanner 80 000, rajo 60 000. Maire bi dee ma jox ma mbuusu këyit. Am ba njëriñ la. Ak ay jeex na. Su ma feebaree Dubaay laa faj ja waaw.
Combat Ada Fass Liss.
Non, dama bettul. Wax naa ko ci ay vidéo yi, vidéo yi, vidéo yi, vidéo yi. Liss na gën a liggéey doole. Liss. Sénégal nag feeg yaa ngi am victoire, duñ la wax ne li ngay naan baaxul. Liss na gën a liggéey côté doole, vivacité, rapidité. Tey Ada Fass moo gën a baax physique, moo gën a indi lépp. Ada waxoon naa leen Ada daa war a wote xeex bu mu gëmul dem bëre. Kese def na ko, daan na see waaw.
Ada fa la jëm.
Ada ay borom Ndakaaru. Ada ba na nga defar toogaayam rek. Man li ma koy conseillé mooy na gën a fonk boppam. Te xam ni tey waa Ndakaaru fay nañ ko. Moom it fayaat na leen tey. Waaw, na gën a góorgóorlu, gën a gëm boppam, gën a yaa ma gën a xam.
Ñu for ci weewu bay ne Balla Gaye Siteu ku ci pare Ada Fass a ngi taxaw.
Loolu dinaa jox ay après, suba laa ciy wax.
La ilaha illallah.
Waaw, suba laa ciy wax, du ma ci wax léegi.
La ilaha Ndeysaan.
Waaw kay, waaw.
Aca da nga am question.
Balla Gaye dina jël Ada Fass wala du jël Ada Fass. Suba laa ciy wax, waaw.
Liss Ndiago, ban erreur la def ci biir combat bi ba tax mu ñàkk combat bi?
Non, Liss Ada da ko cadré.
Koo cadré.
Ëmb ko. Dox ci kawam. Juumloo ko ci biir bëre. Plaqué ko, daan ko. Vivacité moo feeñ ak mën a bëre.
Vivacité.
Ak mën a bëre.
Ñi doon naan Liss poids bi mën na koo sonal, am nañu raison.
Sëñ bi, xale du juddu léegi, jàng dox léegi, toog léegi, wax léegi, amul fenn. Dañ koy liggéey sport professionnel. Ñu xam lan mooy sport. Doole day ànd ak xol. Mbaa doole toon ak xol. Boo demee ci xoolal maaw sport, dañ lay wax ne cardio day ànd ak xel. Waaw, loolu rek la. Ak kay taw féex. Aca
Jaajëf.
Vélocité yooyu yëpp day feeñ ci combat bi. Te Ada ni mu taxawee ak ni Liss taxawee, boo xoolee seen i forme ak seen i état, pour Ada ñëw wane boppam ci làmb ji ci wàllu bëre ak yëngatu moo gën a yomb ko Liss. Man dama jàppoon ne Liss dafa taxaw téye boppam pour bu Ada juumee mu dóor ko coup wala mu dóor ko gauche droite, bàyyi ko mu ñëw mu suruxal ko wala mu pëtëxal ko. Mais musuma xalaatoon ni Liss Ndiago dina bëree ak Ada jéem a forcé ci def action wala mu jéem a yëngatu.
Waaw.
Non, non.
Mais damaa gis ci biir xeex bi Liss mel ni ko xaw a déclenché. Mais arrêté waat da wuy si Ada ci bëre bi. Cadre bi ko Ada cadré moo tënk tànk yi wala?
Waaw, loolu la, cadre bi la. Liss bi mu nee yullu, bu fekkoon nooy na day dem.
Waaw.
Ndax Liss ay droite am baax na, gauche am baax na, appel am baax na. Mais bi mu nee yullu dafa xool Ada, Ada nekk ci schéma tactique bu doy waar.
Dëgg la.
Ada ni muy taxawee ci laamu neexul a duma, du bagarreur de.
Dëgg la.
Mais aka naqaree duma.
Dëgg la.
Ada Fass du bagarreur, mais ni muy taxawee la.
Écartement.
Ñaari loxo yi da koy ngarale te day écarté.
Dëgg la.
Te bu ko neexee benn loxo bi teg ko ci ker nopp gi, benn loxo bi mu sañaxal loxo.
Dëgg la.
Mel ne ku la tegal genre table Tiwaawan.
Waaw.
Neexul a duma.
Dëgg la de.
Liss nag ci combat bi rapidité la mënoon a am.
Waaw.
Ak touché Ada.
Ada yenu combat bi ay neeram tàng. Bu Ada forcé mu juumloo ko, suruxal ko. Mais yàgg naa kaa wax, def naa ak interview yow trois fois. Nee naa la weccet bu sew ak bëre bu sew, Ada moo ko ëpp. Donte ay ndaanaan lañ, mais Ada moo ëpp weccet bu sew, moo ëpp weccet bu sew, moo ëpp bëre bu sew, moo ëpp bëre bu bëri. Te Ada am na ko coordination boo xam ne mën na def action, defaat defaat. Liss nag mën na la xaar nga ñëw mu sañaxal la, mën na la dóor coup, mën na yàq sa schéma tactique. Mais schéma tactique bi Ada Fass indi, Liss mënu koo contourner tey, parce que bi mu yërndoo mépp ko, dafa xool dala leerul, moo tax mu teewaat ay loxoom. Mais su leeroon da koy dóor coup, te bu ko dóoree coup booba Ada mën naa yenu coup bi daw ñëw xaru, bëre ba jeexee fa. Mais coordination ak rapidité ak stratégie boo xam ne balaa booy bee xalaat ma daan ko, lii boo ko laajee Ada naan la waaj naa ko bu yàgg. Toog na entraînement waaj ko, wala mu toog xalaatal ko boppam, daan ne du ma mbapat, du ma xeex, dama koy yeeru, bu jógee ma daw jël ko, wala dama koy yeeru daw sàcc ko.
Mais loolu dañ koo gis ci combat bi. Ada dafa mel ne ci combat bi li mu signature da ko jël teg ko à côté. Respecté adversaire bi. Déglu ko tuuti. May ko battement ak temps.
Waaw, ba pare soofantal combat bi. Xam nga lamb ji boo ko xoolee da nga naan Ada daa ragal Liss, te ñoom ñaar kenn ragalu ci sa morom. Bu Ada soppali ko woon gaynde, Liss du daw. Bu Liss soppali ko woon gaynde, Ada du daw. Lamb ji coow la woon. Mais li ma ko wax ci Iba Kane, waxaat ko, waxaat ko, moo du dépassé Balla Gaye Modou Lo, du dépassé Yékini Balla Gaye, du dépassé Yékini Bombardier, du dépassé Eumeu Sène Modou Lo, du dépassé Boy Niang Sa Thiès. Ñoom ay boy lañ, làmb la, dañ leen di coow, mais luñ leen coow coow coowoon nañ lu raw loolu. Ñoom gisaat nañ ci ñun ak defaat ci ñun.
Mais Jërëjëf Sangomar bi fan la jëm?
Waaw, jërëjëf Sangomar bi.
Ama Baldé ngi taxaw di
Waaw, Ama ngi taxaw di xaar. Xam nga Ama amul lu muy bañ, mais dafa nekk ci waajtal boppam ak préparé wu waat. Instant yi Ama dañ koy bàyyi mu pause, nekk si boppam, am yu mu làqati dikkaat, ndax retour en force la war a def. Yàlla da koo teg ay natt yoo xam ni xam na li ko teg, te loolu da koy rectifier, ñëwaat jël wàllam ci làmb ji.
Capacoli.
Capacoli ma ngi fa toog di pare.
Mais Capacoli combat mbële. Reug Reug kenn xamul kañ lay dugal li nga xamante ne mooy kañ xamul kañ lay wér.
Waaw.
Mais Ada nag danañ ko may sens wala?
Non, xam nga ñun ba ñu ñëw may kenn sens. Boy Niang dañ koo may sens ba mu agsi, mu bëreeg ay moromam, daan leen prouver, def li mu war a def. Ada bu ñu ñaanoon sens, Reug Reug tënkuñu, amuñu ku ñu bëreel, ñu xool gauche xool droite, dana leerul. Mën nañ koo may sens, làmb la, parce que làmb ji mënoo toog rek ne day yem ci Boy Niang, Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène, ñuy wër-wër loo. Ada am na droit bëree ku ne, am na droit ñaanaat sens quoi, comme dafa tànt ci la déggeen échec. Bu ñaanaatee ci kaw, bu échegaatee du perte, ndax ñu ne ko Boy Niang la daan wala Ama la daan, wàcceew ko. La déggee la ko daan, wàccul de, dafa wàññeeku jël Ada. Instant yi kotam jël Liss, kotam yéegaat na, parce que la déggee la ko daan.
Wala Ada day xaar lamb suba ji.
Non, Ada mën na xaar suba, mais bu xaaree suba du am vainqueur bi.
Dëgg la.
Lamb suba ji mënul am vainqueur bi.
Ada Diop 2.
Ada Diop 2 ñoragul. Xam nga lamb da ngay wax la fi ne Diop 2 kenn rawu ko ci coow ak mobilisation ak xoromu lamb. 12 victoire la am, benn défaite par avertissement, te dafa naroon a ñaaw mu lijjanti ko, mbër mu mag la. Mais Ada Diop 2 ñoragul. Man Liss Diop 2 moom laa gën a gis. Waaw, ndax Liss mënul bañ Diop 2. Xam nga ndax mënu koo bañ? Liss 9 combats la am, am 7 victoire, 3 défaites. Liss Diop 2 jaadu na.
Mais Diop 2 daan ki daan Liss.
Waaw, Diop 2 moo daan ki daan Liss, mais lamb nekkul foofu. Bu nekkoon foofu, Balla Gaye du bëreewaat ak ay Modou Lo ak yooyu noonu, du bëreewaat ak Eumeu Sène, parce que Eumeu Sène ko aller retour te moom moo aller retour Modou Lo. Lamb nekkul foofu. Xam nga lamb fu mu ne mooy liggéey la. Man dama waxuma lu ma xamul. Man 2005 ba tey dimanche rawuma ak samedi.
Laa bëgg jox ma date yi.
Man moo ma wax ma jox la date bi.
Jox ma Balla Gaye 2 Samba Lawbe.
Balla Gaye 2 Samba Laobé le 2 janvier 2005 la, maa toogal Samba ci mikaay fii.
Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Diop bu Thiaroye.
Balla Gaye 2 Ousmane Diop le 13 mai 2007.
Balla Gaye 2 Coly Faye 2.
Balla Gaye 2 Coly Faye, Coly Faye numéro 1, première défaite am fekk mu aligné 9 victoires le 4 février 2007, mooy kalaaf ba premier combat.
Siteu, jox ma Siteu Fragier.
Non, Siteu Frazier ñi ngi bëre woon ci combat ama neex ak guy gi, Pape Abdou Fall ko tëggoon.
Dëgg la de.
Ñi ngi bëre woon le 29 mai 2011.
Barke Sëñ Tuubaa.
Siteu naxa naxe ñi ngi bëre woon le 27 février 2011. Combat boobu Luc Nicolaï ko tëgg, Bac Seras roog mbalax def grand combat. Boy Niang ama neex def spécial. Yaa ngi dégg wax bi. Balla Gaye 2 Issa Pouye ñi ngi bëre premier combat le 12 mars 2006, Babs Production. Balla Gaye 2 Issa Pouye revanche bi ñu ngi ko bëre le 29 juillet 2007. Booba kii dafa blessé, Mbaye Diouf. Balla def deux combats, deux victoires. Jóge ci Coly Faye ak Ousmane Diop. Ñu dugal Issa Pouye. Issa Pouye bëreeg moom mu daan ko, daal di jël Mbaye Diouf décembre. Le 8 décembre mu daan Mbaye Diouf. Jóge fa bëreeg jëlee jibi si Tyson Junior. Mi ngi bëreeg Tyson Junior le 18 mai 2008. Jóge fa jël Eumeu Sène le 8 février 2009, Eumeu daan ko. Mu jóge ci Eumeu Sène daan Tafa Gueye le 3 mai 2009. Jóge ci Tafa Gueye jël Modou Lo le 21 mars 2010. Jóge ci Modou Lo jël Baboy le 1er août 2010. Jóge ci Baboy jël Mohamed Ndao Tyson le 31 juillet 2011. Jóge ci Mohamed Ndao Tyson jël Yaxya Diop Yékini le 22 avril 2012. Jóge ci Yaxya Diop Yékini jël Tapha Tine le 2 juin 2013. Jóge ci Tapha Tine jël Serigne Ousmane Diop Bombardier le 8 juin 2014. Jóge ci Bombardier jël Eumeu Sène revanche le 5 avril 2015. Jóge fa gàddaay 2 ans, Bi mu gàddaayee dikkaat jël Gris Bordeaux le 31 mars 2018, jël Modou Lo le 13 janvier 2019, jige ci Modou Lo jël Bombardier revanche bi le 1er janvier 2022, Bombardier daan ko, mu jël Gris le 7 août 2022, jige ci Gris Bordeaux jël Boy Niang le 1er janvier 2023, jige ci jël Tapha Tine bëreeg moom le 20 juillet 2024, daan am di Moustapha Tine. Kooku mooy Oumar Sakho, Balla Gaye numéro 2 war a daje ak kan?
Siteu.
Tapha Senghor, Siteu yelmin bi, borom jàmm gën, borom daggal bopp bi, cek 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 cek, daggal bopp bi.
Jërëjëf lamb.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.